Sëriñ Muntaxa Basiiro yal na yàgg ci.
Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD, ñi am mbégte, contentement di leen kontaanee bu baax a baax, di jàkkaarloo waat ak yéen, di leen xamal ne tey ñi ngi fii nga xamante ne mooy Pikine. Bu ñu nee Pikine nag, Pikine bëri na ay dëkkuwaay, mais ñi ngi ci Pikine Caaroy, Jidda Caaroy kaw laa mën a wax, wala Sam-Sam wala sant Yàlla. Voilà, fi ñu nekk lépp daal ci alentouru Caaroy la. Fekk si fi koo xamante ne tuddukatu Yàlla la, jàngkat la, ñu gën koo xam ci Serigne Fallou Seck. Serigne Fallou Seck, maa ngi lay ziare.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñuy ñaari waajur mu ñu yàgg fi te wér. Jami ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare waa MPROD.
Kontaan nañ, dégg nga loolu nuyoo bu am solo ba mu te ne Sëñ Fallou Seck nuyoo ni ko ak waa MPROD. Mais Fallou Seck, d'habitude jàngkat yi dafa am nu ñu nuyoo, dama bëgg nga nuyoo noonu askan bi lay seetaan.
Bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Inni ukhatibu nasara tura fi ardim libni maliki mudara. Inni ukhatibu nasara tura fi ardim libni maliki mudara. Tayakhana bi annani ilahi abdu khadiman li rasulillahi wa anani ma zirtu za tabarri min kulli man bil kufri za tajarri wala daynu zawirta nasuri insha man yamut bil tabasure subhanahu rabban ilay yartajib wa minu tafrij al krob nartajib akrim bihi rabban yakhud ma yurid min al muna liman min al khalqin yurid. Sakarto waskuru wali fuadi walisani askuru bidini l'islam waidan lahu ma tislamu waltasado liya bi khawliyat ma yawmal jami'al alamin jamaha Allahu rabbi zairan wa batina khaysu akunu railan aw khatina wal mustafa wasilati ilay salabi tasliman ala khayri ya jumlatal khalqi zadu lil yawma fi ghiyas المجرمين لوما بكوني يا دارين عبد الله قديم عبد بن عبد الله محب كل مسلم ومسلمة مهل كل مجرم ومجرمة كتبت أحمد ذا صلاتي على نبي لا يزيد لالي.
Ah, amin, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, kontaan nañ, macha Allah. Loolu nga yëkkati léegi di xasida Sëriñ Bamba yooyu am na solo, macha Allah. Waaye bu ñu bëggoon xam kan mooy Fallou Seck, ñi koy seetaan bëgg nañ ko xam, man it bëgg naa ko xam, nga jaarale ko si biir MPROD, kuy Fallou Seck?
Waaw, kuy Fallou Seck moom yomb naa xam, ndax Fallou Seck mooy taalibeb Sëñ Touba. Fallou Seck mooy ki nga xam ni dafa jël léppam dëgmal Sëriñ Touba, dëgmal tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fallou Seck, mbirum jàng ak di tudd Yàlla, di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaare ci xaside Sëñ Bamba yi, Fallou, kañ ko commencé loolu ak lan moo la ci xiirtal?
Waaw, ñun nag, kon ni ma koy faral di waxee rek, ñun dañoo judd rek ne ci, ndax dañoo judd fekk suñuy waajur yépp nekk ci xaside yi, ñuy ay doomi géwél, waaye nag di ay géwélu Serigne Touba, nga xam ni ba ñu gimmee ba tey fi nga xam ni fi lañ cosaanoo, mosuñu faa gis lu dul tagg Serigne Touba ak woy ci xaside yi ak tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu judd fekk suñuy waajur ne ci, te li ñuy wax naan doomu ñay, doomu mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg dees na la ñam. Dañoo judd rek fekk ñu nekk ci, ñu nit ñu ne ci.
Waaw, nee na dañoo judd rek fekk ñu ne ci, moom it mu ne ci, maanaam kéwal du tëb doom ji bët. Loolu am na solo, macha Allah. Te ku dégg xasida yi ni nga ko yëkkatee te yàqu araf yi, macha Allah, day xam ne li ngay wax nii, macha Allah, lu maîtriser la. Waaye Fallou, lan la Serigne Touba defal?
Jami, tey nag ndeysaan, xam nga laaj nañ ma laaj wu ne, waaye tey laaj wi nga ma laaj nag, kenn mësuma koo laaj, te laaj wi sax xamatuma lu ma ciy tontu. Waaye li ma Sëñ Tuubaa defal nag moom du lu ñuy toog di wax, du lu ñuy toog di wax, te bis bu ma ko toppee rek xam naa ni émission bi dana yàqu léegi, ndax ñun Sëñ Tuubaa moo tax moo man ñun moo tax mu ñu am di Sëñ Tuubaa, ñun sëñ bi, ñun soxna si ñun, waaw, buñ toppee lii du baax.
Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. Xam nga tey jii ku si nekk la la Sëñ Tuubaa defal, maanaam du looy toog ci émission mën ko fa wax, xaju si émission, mais maanaam am na ci yoo xamante ne yu lay màkke la, yoo xamante ne yu yéeme lay doon, ndax fam lay fekk la boo ñu si mënee tànnal.
Waaw, ñun Jami, li ñu Sëñ Tuubaa defal, ku ne xam na ni jamono yee ci ginnaaw dafa xawoon a liñ naan metti, metti na, mettiwul, ñëpp di dunduy tolof. Waaye maa ngi giñ ci Yàlla nii damay xëy jàng xaside yi, toog, Sëñ Tuubaa di yebal ay taalibeem, li ma wër te wóor, nga xam ni damay am soxla soo xam ni duma dem fenn, damay toog jàng xasida, ñooñu ñëw toog defal ma li ma bëgg. Te Sëñ Tuubaa li ñu defal mooy boo ñu gisee da ngay yaakaar ni sax Mbàkke lan sant, bu ñu la teelu ta wax suñ sant. Sëñ Tuubaa lim ñu defal mooy nit dana nu mag fopp dajeeg ñun jox ñu ñaari loxo. Sëñ Tuubaa lim ñu defal mooy maguñu ci suñuy moroom, mais li ñu Sëñ Tuubaa defal mooy tey jii daal ku ñu gis rek jàpp ni ñun ñii ak ay milliards. Waaye am Sëñ Tuubaa nag xam nga moo ëpp ay milliards. Waaye li ñu Sëñ Tuubaa defal daal moom, buñ ko toogoon fii di lim moom mënuñu koo jeexal moom, ndax Sëñ Tuubaa moo nu defal lépp. Ñun Sëñ Tuubaa la nu am, ñun amuñu keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Ñun Sëñ Tuubaa la nu am.
Waaw, dégg wax ji, macha Allah, am na solo. Man sax yaa ngi may yóbbaale. Xam nga Sëñ Tuubaa li ñu defal dafa bari te dafa rëy, macha Allah. Sunu sang boobu balay sa buri Sëriñ Mbàkke Maaram Fàllu, nga yëkkati kàddu yi am solo. Ñu nekk si weerub safar di waajal 18 safar, fi neen ci waajtaay wi lañ ne. Tey yow fi mu nii nooy waajee safar gi, nooy waajee safar gi ak safar gi boo xoolee dafa am lu yéeme lu ci xew, mooy que ni tey booba tey ñi ngi woon ci mbas mi, ñu arrêté woon programme yeeg yëngu-yëngu léeg lépp. Safar gi daa teru rek daanaka boo xoolee décret bi jug, ñu ne yëngu-yëngu yi mun na commencé. Kon maanaam mun nañ xaar ci cant yi ak ci tànt yi pour ñi am te dañoo war a safar.
Waaw, xam nga kon ni nga ko waxee rek, ku ne xam na ni li xew, ndax heure bi dëkk bi daana yëngu, même nit ñi sax ñu ngi koy safar, ndax démb rek am naa fu ma romb, ndeysaan, ñu dab ma ni ma: "Sëñ bi, doo barkeelu ci café gi?" Nga xam ni nit ñaa ngi ci safar gi. Waaye xam naa ni nañ ko daan defee. Kon murit moom ndigal rek lay wéyee, te Sëñ Muntaxa mooy sunu lépp, ndax ñun noonu la ñuy doxee. Waaye nag du tee am na ci ñenn ñoo xam ni du ñàkk ñu dem di leen ziyaare ji, di leen ziyaare ji, di leen bégal. Ñu bir ñu ni ñooñu xaside dong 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 moo leen ñor, ñu dem di leen bégal ci xaside yooyu, di leen dem di leen ziyaare ji ci safar gi. Noonu daal lañ koy waajee ba keroog ñuy dem nag ca dëkk bu mag ba muy Touba, waaw.
Am na solo ba keroog ñuy dem ci dëkk bu mag boobu du Touba. Waaye Fallou Seck, ku ne murit ni xasida, te ku ne xasida ni durus, mooy taalibe yi dañuy durus xasida. Waaye booy durus xasida dina ci am xasida boo xamante ne tey jii si biir xasida yi day nekk sa xasida boo xamante ne yow danga koy féetewoo. Yow tey bu ñu doon wax sa xasida boo féetewoo, ban xasida nga mën a wax?
Waaw, man nag sama xasida ñëpp xam nañ ko, mooy xasida ak raaya.
Muy saadatul muridina, nga xam ne mooy texeg murid yi. Sëñ Tuubaa woy ci lépp yonent bi, wax na ci lu ne yonent bi, woy ci saaba yi. Ñun bu ñuy jël suñu xasida, xasida googu mooy suñu waruwaay ñun.
Mën ngeen cee ñëw.
Xal bi loo filita bil jismi takraaru li anno lil huda wa nooru jaraaru. Xal bi loo filita bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nooru jaraaru. Yàlla mu jismi yaada bat fil juloosu bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Mazala li xayriyat wa yajzubuhu wali saadati da ban waawa faraaru. Xat xaaxa jismi yaa am maa xalbu yatlubuhu minal manaaqifi taswixun wa israaru. Fal yawmu wajjahtu wajhi taiban abadan lillahi tawbata man adnaahu xafaaru. Xafaaru li firsuno bi waaf ku kan kabalin miman alayya li tarki zawruhu aaru. Biman yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaanu min xawli maaru. Zurman tuhibbu wa in saddat bika daaro walami donihi salun wa uxaaro. La yamna'annaka bu'du min siyaratihi innal muhibba liman yahwaru zawaru. Ilayka qad tubtu min xawli wa min amalin wa min jami'i lazi xad kuntu aqtaaru. Wajjahtu wajhi ilayka al-yawma multamisan minka tajawuz wa ham ma ba awzaru. Wajjahtu wajhi ilayka al-yawma murtajiyan kawni ladayka kaman hajo wa man zaru. Habli bi fadlika ya Wahhabu ya Maliki kawni ladayka kaman biroy zawaru. Bijahi man xaysuma saadatu qarabahu samsun tuqaribuha fi zawqi akhmaru. Aw annahu hindahum fima yura basarun bahrun hawa layluha barun wa anharu. Lil barri nurun azim man yustanaru bihim lakin iza lam yakun li shamsi is'aru yakunu lil birri ma untaba رباح لكنه من خالي للبار أخمار وهب لي دراب المختار ثم بهم أن لا أخالط ما لي در جرار.
Am na solo, sëñ Fallou, am na solo, macha Allah, macha Allah. Li mooy maanaam kéwal du tëb doom ji bët. Tey li muy wax ni da koy confirmer waat te man lu ma ci lu ma am la, lu ma xam la, lu ma xam la. Ay nijaayam ku ci mel ne ay Baye Zal Seck, macha Allah, ay jàngkat la ñu mag tey ba tey jàng moo leen jëlee fi Sénégal yóbbu leen bitim réew. Ndeysaan, ñu ci def lu am solo. Waaw, lu ci def lu am solo, tubaarikàlla, macha Allah. Baag Sëñ Tuubaa xooli fa tooy lépp ci safar gi nag fii ci MPROD, man ak yéen la. Nee naa la xeex ba dul jeex la, du jamais vu. Ma ànd ci sama papa ju baax jooju Medoune, tubaarikàlla, kuy tuddkatu Yàlla, kuy jàngkatu xasida, kuy taggkatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàppante dinaa la fekk fa nga toog, dox ba si biir kër, moo xam foo nekk Sénégal nag, danaa la fekk si ñu jàkkaarloo, nga yow nga wax ma nooy dundee sa safar, tubaarikàlla, ci biir MPROD, man ak yéen la, xeex ba du jeex. Mais Fallou, bu mel ne xasida yi, macha Allah, maîtriser nga ko, mais ay olofal yi tamit nan nga koy dundee?
Waaw, jërëjëf Jami. Tey man kontaan naa lool di jaaree Alaaji Medoune, ndax émission bu ne mel moom gëj naa ko am. Ndax man émission bi damaa teel a daanu, ndax man ba nga ma laajee lu la Sëñ Tuubaa defar rek, man moom ca laa paree ba bu yàgg fi ne nii. Xam naa ni Sëriñ bay mottali ay mbiram. Waaw, waaye olofal nag moom maîtriser nañ ko bu baax, ndax dafa am góor goo xam ni Jami, muy Sëñ Abdoulaye Diop, di borom Kooba Diop, di sama xarit, doonoon sama xarit. Nga xam ni olofal Sëñ Saaliw bii nga dégg, waaw, moo ko bind. Lii ma tiim nii yépp di ko bëgg a jàng, muy olofal yépp moo ko bind. Man olofal bu may jàng, ndax am ni def naa ñaari clip yoo xam ne première clip bi sax moom laa ci àndal, nga xam ni moom it dimbali ma ci lu baree baree bari. Mu teel a dem, ndeysaan, di ko ñaanal bu baax suñu borom gën a yokki ay leeram. Nga xam ni yow mii leer na la ni lim ñu defal bari na ci suñuy jëmm. Waaw, wax dëgg Yàlla, olofal yi ñuy jàng yépp moom moo ko bind. Amoon ci yéene lool nag. Yenn saa yi ma dox ba dégg kuy jàng olofal bi, sama xol sedd lool, ndax damay xam ne loolu rek la ci sàkku woon.
Waaw, olofal bi nga xamante ne sa kilifa googu ngay wax, ndeysaan, yal na Yàlla yokki leeram, taaj ñu si barkeem, moo ko bindoon. Xam naa ni lu ñuy tëjee la, ndax boo ko xësee wax pare moom duñ la daggaat ci leneen nga ñëwaat ci leneen, dañ lay bàyyi nga wax ci ba sa xol sedd. Mais Fallou, tey jii nii yow jàng yi léeg-léeg comme nga nekk jàngkat, mais di nga toog ci tànt nit jàng nga yëg ko.
Waaw, man moom nee naa su ma ñëwee ci baas sax, yenn saa yi li may dàqal mooy toog bañ a jàng, ndax liy waral loolu mooy yenn saa yi damay jàpp ni bu kenn dee jàng, ñëpp a ngi jàng. Te yenn saa yi nit jàpp ma lool sax, ndax yenn saa yi ma toog dégg kuy jàng, ma dem taxaw ca gannaaw déglu ko. Loolu nag li ko waral mooy li may dund mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li may dund it mooy xaside yi. Waaw, na ndax maa ngi dégg léegi nga koy wax sama diggante xaside yi, ndax ñun sunu lépp xaside yi la. Waaye yenn saa yi nit jàng lool, ku mel ni Alaaji Cheikh Diop Mbaye, ku mel ni sëñ Góora Jum.
Ma ñëw ci loolu.
Waaw.
Dama lay dagg ci loolu. Fallou, kuy jub tànt te gisu la, bu la déggee ngay rajas, day jàpp ni Cheikh Diop Mbaye la.
Waaw, man nag xam nga li may wax chaque jour rek, dama ni man nag ki ma jàngalum njàng mooy sëñ Góora Jum. Waaye nag sama idole te ma koy roy, nga xam ni su ma toogoon fii léegi kuréel wër ma, su ma mën naa roy Cheikh Diop Mbaye ba fajar, nga xam ni su may fanaanee jàng sax Cheikh Diop Mbaye laay roy. Man sama lépp nag Alaaji Cheikh Diop Mbaye la. Waaw, muy nit ku baax, di ko ziyaare waale. Nga xam ni bërki dem rek nee naa ko man ku ma seen may ñëw rek da ngay jàpp ni sax Cheikh Diop Mbaye ñëw nag.
Rajo ñu benn une minute rek.
Rabbi bima yazraul asghana xaal fajaha bijaayi afdali man lillahi xaad la jaa amdi li rabbil kaari.
Min laa sharika lahu wa zadriyan yawma nuran satiyan malaa Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bi kala adoo ilaahi lazi a borom jaareem aman mawaayi boo li jumlatin xalqi ma yaxtaaru man bariya najaytu xoo jalla axwa man wa karamani takrima adin wa kulli min laxat bariya raxmaanu hablil jamiil xalqi rahmata man yuxniyani sariman qur'aanu xara xutxumatal mustawa an kulli mamzadatin wa tarami xalqa ya man jadduhum bada ya malikal mulki ya man jalal xawadin irham jamial waraya diyan rada maxawta ma xanna hawa uxalbu min dararin bijaayi afdali man lillahi xat laja. Sëriñ Tuuba, sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ki gën ka ma gën, lii nangul naa la ko waaye yow rekk laa ko nangul. Sëriñ bi yaa mën a yeewu as gor ba dootu fa jóg, teraanga nga yeewe as gor pinti panta nga ma.
Pinti panta na ñëpp balee sa buri Sëriñ Mbàkke Maaram, macha Allah, am na solo. Mu mel ne Fallou, balaa ñu juddu si olofal bi nga xamante tubaarikàlla moo nar a tëj suñu émission, dama lay bàyyi nga tàggatoo gërëm ñi nga xamante ne tey jii ñoom nga mën a gërëm.
Di santaat bu baax rek, di bégaat bu baax, waaye di ziare waa fii nga xam ne fi nga nekk nag muy Caaroy sant Yàlla, ndax ñoom ñoo ñu dooleel. Waaye di santaat bu baax sunuy mag ak sunuy rakk ak sunuy ñaari waajur, di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan. Waaye di ziare bu baax ñi nga xam ni ñoo ñuy jàppale, ndax ba ci affaire yi tollee rek ñoom ñëpp mënumaa lim, kenn ku ci nekk yëkkati nga sa alal di ma ko jox ngir jëmmi Serigne Touba ak xaside yi. Waaye di ziare bu baax sama yaay joo xam ni muy mère Fat Mbacke Niass, di commerçant bu mag, di commerçante bu mag fee ci marché Asalem, at ñoom sëñ Abdou Laat, at soxna Fatou Niass, ñoom Ndëri, ñoom sëñ Matar. Wax dëgg Yàlla ñuy ay commerçante yoo xam ni ay nit ñu baax lan muy belal. Xam naa ni du ñàkk bis ñu seeti leen, ñu solal ñu ci émission boo xam ni spécial lay doon. Waaw, ndax ñoom ay jëmm yu baax lañ te ay murid lañ te ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Incha Allahu rabbi. At soxna Ndey Kase moom it barki Dembo Njaay rek laa dem këram, am lu ma fa soxla mu defalee ma ko noonu. Moom it maa ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Mbàkke soxna la suñu borom defal ko jàmm.
Waaw, man it may profité di santaat bu baax, di gërëm équipe bi ma àndal, ku ci mel tontu Médoune, di kontaan suñu invité bi nga xamante ne mooy sëñ Fallou Seck. Waaye di la fàttali yow tuddkatu Yàlla boobu, tubaarikàlla macha Allah, ngay jàngkat foo nekk xaar ma te xam ne su ma jógee fii yow laay seet si, moo xam ku mu ci mën di doon. Di santaan nag samay waajur bu baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd ci Touba, Yàlla na suufu Touba oyof ci kawam, ak bépp woy daw la bu mu fa fekk bu ko fekk, Yàlla na suñ Touba defal ñëpp jàmm. Di ñaanalaa sama waajuru jigéen, Yàlla bàyyi ko fa ba njaboot mi ko teral. Di ñaanal nag sama papa yi boobu Cheikh Abdou Aziz Abou Madiana Mbacke Xidmatul Xadim Baye Fall Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke Bassirou, Yàlla yàggal taxawaayam Mbacke Bale sa bru Sëriñ Mbacke Maram, màggal gi ñu dem ceeg jàmm, dëkk seeg jàmm. Waaye di beral nuyoo nag sama papa yi bopp Cheikh Fodé Dramé borom njama pakaaw, tubaarikàlla macha Allah, di kontaan si ñëpp. Fallou Seck, dañ lay bàyyi nga tëjëfal tubaar, nga tëjee ak olofal bu am solo boobu nga doon wax léegi, tubaarikàlla. Waaw sëñ Fallou, maa bëgg boo paree nag nga joxe sa numéro pour ñi nga xamante ne tubaarikàlla fi mu ne nii nga jàng daan nañ te dina leen soxla ci tànt yeeg waaw cant yi. Ku bëgg a jot Fallou Seck, boo paree nga joxe numéro bi ñu xam fi ngay jaar. Boo paree nga may ñu nag ci sa diggante ak sëñ Abdoulaye Diop Khass.
Waaw, ku ma bëgg a jot rek mën nga def 77 102 21 27, 77 102 21 27 mooy sunu numéro. Waaye jami xam nga sama soxna maa ngi koy sant bu baax moom it, ak soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi di sëy, Wax dëgg Yàlla, ndax ñoom ñoo ñuy dooleel. Maa ngi lay profité waale it, am na koo xam ni ku baax, démb rek la ma woo ni ma: "Fàllu, jëndal naa la ñetti mbasin jasineer, te bu ne 8 mètres la, wallahi lazim, ni ma jox naa la ko addi Serigne Saliou." Waaw, di ci kii am na loo wax léegi nag daa mel ni.
Sa diggante sëñ Abdoulaye Diop Xaas.
Ah, kooku nag moom jami sama xarit la. Ah, sama xarit la. Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas. Tabaski ji weesu rek, xarum tabaski moo ma ko jox. Xar mu rëy la ma jox. Li ma gën a neex ci xar ma, ndax ba may jox xar ma nee naa fekk naa ma am xar, waaye li ma gën a neex ci xar ma dama kaa jël jox ko sama yaay. Ndax te man lu ma jox sama yaay rek kontaan naa ci. Moo tax borom xaas nag, ah, moom day sama xarit, di nit ku baax nag. Xam ni ku ne dégg na li xew fi mu ne nii.
Jeudi.
Ah waa jeudi, xam nga jeudi moom la.
War a jël ndeysaan soxna sama mag ji nag, Sumbulu bàcc lii, ah, tubaarikàlla, macha Allah.
Waaw, Sumbulu doon ku baax nag. Nga xam ni démb wax naa ko, ndax nee naa ko li nga def doy na di. Nee naa ko di ma woo ba 4 heures du matin, def ma appel réunion ngir bis bi.
Réunion ci bis bi.
Waaw, réunion ci bis bi ba 4 heures du matin, ndax jeudi nee naa dana mel ni ba ngóor jaayee mbaam ya ni nopp ya du dem. Waaw, nga xam ni waa Impro nag, yéen na ngeen waaj bis bi. Yéen waa Impro, yéen moom yéenay couvrir bis bi. Yéen keneen ku ñëwit moom seen ginnaaw lay topp moom. Waaw, ndax xaas moom xam naa ni sama xarit la. Waaw, maa ngi leen di yégal yéen ñëpp nag, na ñëpp ñëw ca bis ba, ca takk ga, ndax lu ne dana fa xew. Waaw, lu ne dana fa xew nag. Jami, yow moom xam naa ni kenn du la fa njëkk. Waaw.
Kenn du ma fa njëkk, ndax tubaarikàlla kooku di Sumbulu sama mag la, ma koy ñaanal sëy bi Yàlla bokk sëy ñu takkee ci aras, tubaarikàlla, Yàlla may ko si njaboot gu barke te jubale ko ak borom këram. Dañ lay bàyyi nga jubli ci olofal bi, sëñ Fallu.
Ku jant bi tiim man Bamba laa yéem, lu jant bi tiim nay sant Bamba. Ku jant bi tiim man Bamba laa yéem, ci Sëriñ Tuuba. Lu jant bi tiim nay sant Bamba. Doon na yonen ba mooy Moodu Bamba. Sëriñ Saaliw doomi Bamba, ay waay santal nu Bamba. Sal Mbàkke Balla, yow jaam bu sell mi, buur bu sell ngay sant Bamba. Sëriñ Saaliw du maasu borom jannatul maxwa, du maasu kuy lambi poosam joxe liggéeyam ak sant Bamba. Sëriñ Saaliw du maasub kuy lambi poosam joxe liggéeyam ak sant Bamba. Dam ku weddi laajal ñey dem di laaji, ku dikk am njël. Sal Mbàkke Bamba, yoon waa ngi paasal Tuuba fa la ñu jëm, yoon waa ngi nii paasal Tuuba ngi nii exil, xar yaa ngi nii laajal Tabaski Bamba. Ay Sëriñ Tuuba, lu xar ya rëy rëy mu jox ko kuy woy, nduroowuloog nay léppam di Bamba. Ay Sëriñ Tuuba, yow de ku lay liggéeyal ñun ñu koy liggéeyal, ku lay liggéeyal am lépp Bamba. Gaa ñu jug leen waaj, sama gaa yi jug leen waaj, su ku ni kuy maaj. Cheikh Abdoulaye Diop nee na day waaj ngir Moodu Bamba. Baay Saali wooyu góor du denc muy xuur, baay ba sori yaakaar Sal Mbàkke Bamba. Yaa jagi Sëriñ Tuuba ba noon ya jaaxaan, yow yaa moom Poroxaan, lislaam sawaay la. Sëriñ Tuuba yaa dem ba Ndar géej, yaa julli biir géej, yow de ñépp lay laaj, lislaam sawaay la. Yaa dem ba Ndar géej, baayu Cheikh Modou Mourtala, yaa julli biir géej, yow de ñépp lay laaj, lislaam sawaay la. Ay Sëriñ Tuuba sàmmite dooro, Ahmaduna al Xadim sàmmite dooro, jofal tereero, ndeysaan borom asiro, sa yoon wi ndam la. Nan dem ba daaro salaam ak daaro minan ak daaro xudoo sa kër. Sëriñ Basiiro sa baay kenn la, baayu Sëñ Muntaxa Basiiro. Alhamdulillahi, man jox naa ko sama yaajo. Sëñ Muntaxa feeñ mooy faj sunuy aajo. Ma jekki mbaa may taxaw, ma yeewu mbaa may nelaw, may noppi mbaa may tawat, Sëriñ Muntaxa muy faj sunuy aajo. Xalifa général be Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Basiiroy baay ba. Habli safinatan lil kulli janna, ndeysaan min daaratil minani yaasal minna, gaal gaa nga Daaru Minam. Murid yi sant leen, mbégte ñëw na, Sëriñ Muntaxa Basiiru ñëw na. Murid yi sant leen, a mbégte ñëw na, xéewal ñëw na, Sëriñ Muntaxa Basiiru ñëw na. Yal na yàgg ci daaru dunya, Sëriñ Muntaxa Basiiru, yal na yàgg ci daaru dunya, ba mbébét mi mu mbébétal Sëriñ Tuuba mu àggale, mbégte mi ñëw na. Alayhimu salaatu wa salaamu, su ëllëgee nga may nu jannatul salaamu. Jërë ngeen jëf.